Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, laajte nga laajte bu am solo, maanaam li jëm ci wàllu ndongo daara yi. Ndongo daara yi, man li may njëkk a critiquer mooy seen wàllu waajur yi. Waajur seen bopp ñoo deful li war ci njaboot gi, ndax sa doom boo ko jëlee bëgg mu def ci moom xam-xam, nga jox yëkkati ko jox ko sëriñ daara. Ndax ku nekk xam nga ne jamono ji metti na metti goo xam ni nit ki boo ko joxee sa doom, war nga koy nemmiku, di ko dimbale ci wàllu kër gi, war nga koy dimbale bu baax ci zaahir ak ci baatin. Waaye jël sa doom jox ko sëriñu daara, jox ko ko ni ko yaxam laa la laaj te jàppale woo ko, sëriñ bi it dafay am lu ko war. Sëriñ bi ci wàllu boppam am na lu ko war. Te bu fekkente ne da ngaa dajaloo war a mat 50 taalibe ci sa biir kër, yow sa loxo jotul sa ginnaaw, ñi la jox seeni doom dimbalewun la ngir Yàlla, di la ci di la nemmiku, di nemmiku xale yi, di leen yenn saa nga joxe ravitaillement wala lu bon bon, yenn saay bu weer dee ngeen am lu ngeen yëkkati ni sëriñ daara bi am lii dugal ko ci biir kër gi, ñu dimbale ko, boobaa yalwaan dana wàññi ko. Waaye bu fekkente da ngay jël sa doom rek jox ko sëriñ bi rek, laal ni ko yaxam laa rek, yaxam laa la laaj rek, wane ginnaaw rek. Ah, ci sama xam-xam de, wax dëgg Yàlla, sëriñu daara yi heure boo ko defee it, fokk moom it mu am lu mu sas taalibe bi, ndax nit ki mënoo koo yor te doo ko dundal. Nit ki mënoo koo yor te doo ko dundal, te loxo yi kese mënul dundal kenn. Sëriñ daara it ñoom itam nañu wëlbatiku xool seen digganteeg sunu Borom subhaanahu wa taala. Waaw, loolu boo ko gisee, sëriñ seen bopp ñoo am part de responsabilité foofu, ndax yow bu fekkente ne dañ laa jox gone ngir def loolu ci moom xam-xam, bu fekkente ne gone googu yow sa wàllu bopp xool nga xool, xam nga ne mënoo koo yor, wool waajuram yi nga xam ne ñoo la ko joxoon, nga delloo leen ko. Moo gën nga téye ko ci biir kër gi, fajar gu jógee dem di taxawaalu ji. Léeg-léeg da ngay dox ba minuit nga taseeg ndonga daara buy taxawaalu. Kooku xam nga ni jàngatul alxuraan. Kooku yàlla nga taseeg ndonga daara boo xam day toog benn place, ma ngay jooy. Lan lay jooy? Ndax nee na dañ ko am luñ ko sas, bu koy yóbbul ay duma la ciy fekk, te bu boobaa wax dëgg Yàlla du mën a dellu. Léeg-léeg ngi gis it ndonga daara boo xam day jël luñ ko lu mu alalu jàmbur, ñu jàpp ko toroxal ko. Su boobaa nag dana metti lool ci gis-gis, te xale bi ginnaaw Yàlla sas bin ko sas moo waral mu def loolu. Seeni parents di seeni waajur ñu xool ngir Yàlla ñu jàppale sëriñu daara yi. Bu fekkente ne yow mii sa wàllu bopp munoo am loo jàppale sëriñ daara bi, nga jël sa doom téye ko sa biir kër, nga fexe ko yar sa biir kër. Bu xëyee suba, ñàkkul fa nga dëkk am na kuy jàngale alxuraan. Bu xëyee suba nga yebal ko mu dem ci alxuraan ba jàng, bu wàccee ñibbi si añ, bu ngoonee mu gont. Man mii di wax ak yéen, man noonu laa jàngee alxuraan. Dama daan xëy di dem alxuraan di jàngi, su ma wàccee ñi kër, bu nu añee ba pare ma gont dellu alxuraan ba jàngi. Ja yàqulu ma it sama njàngum école. Vacance musul jot ba ma dem fenn di taxawaalu ji. Vacance alxuraan ba laa ko daan def ba mu jeex tàkk. Musuma dem kër bàjjan, musuma dem kër nijaay, musuma dem kër fenn. Lépp ci alxuraan ba laa ko daan def. Waaye bu fekkente ne yow jéemaloo dimbale gone gi, wax dëgg Yàlla, ëllëg ak si bi da nga layoog moom. Waajur dana ameel doom àq, waaye àq doom it dana topp waajur ci àq. Man maa ngi tudd Ibrahima Ngom. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan seen liggéey yal na ko Yàlla barkeel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla guddal seeni fan, yokku leen wér ak sutura bi jaay nabil Mustafa.
Ablaye Sow, xam nga taalibe yi dañ leen daan sarax ñuy jàng tuuti. Léegi nit ñi amatuñu lu ñu sarxe. Ku nekk bala ngay génn sa kër, sa waa kër ngay jëkk sarax dooree génn. Bon, alors ñoom tam ñuy débrouiller léegi, débrouiller bi daal moo ëpp jàng bi. Kooku année bu jot mu wax ko, mais affaire boobu dafa diis parce que la plupart des marabouts ay porteurs de voix lañu, ay porteurs de voix lañu, ay waarekat lañu et consort. Alors côté boobu la leen gars yi xawee ragal. Année bu jot ñu yëngal ko, mais du dem fenn, dañ koy tegaat ci.
Loolu nga wax sama doom, Dëgg la, ndax ñun ñi nekk ci marché bi, taalibe yi bëri nañ fi torop, surtout taalibe pël yi, te dëkk ak dëkk lañ jóge pour ñu indi leen fii pour ñu sàkku xam-xam. Mais taalibe yi jàngatuñu, njaay la ñuy jàng, di dem di jël alali jàmbur yi di jaay. Boo waxee mu ne dañoo sas, dañoo sas. Kon daf lay leer ne xale yooyu ñu sas, sëriñ ba yoru leen, ndax bu leen sëriñ ba yoroon, taalibe fajar la daan yalwaani, balaa 10 heures mu ñibbisi, ñoo indil dugub ak gerteeg li ñu leen di sarax, ñu ñoo indi ko sëriñ bi, commencé seen jàng ba midi jot ñu wàcc. Mais loolu amatul. Taalibe yi 4 heures du matin boo ñëwee ci marché bi fekk leen fi, yaa ak ñoom ba gee ba ngay wàcc. Kon ñooñu fan la ñuy jàngee? Kon xam nga ni ñooñu sëriñ daara yoratuñ leen.
Donc mu nekk loo xamante ne donc ñëpp xam nañ ko, ñëpp gis nañ ko, ñëpp nemmeeku nañ ko. Est-ce que tamit yaay booy nekkul tamit daw responsabilité si parents yi mooy waral ñu si bëri di yóbbu seen doom yi daara ja? Voilà.
Loolu moom nuru na ko, parce que doom boo ko yoree, jàngaloo ko alxuraan, jàngaloo ko français, yoon nga ko ci yoonu bon. Ndax lii ñuy def di jël alali jàmbur yi di jaay, bu yàggee ñu jël sàcc la ñuy def. Kon ñooñu xam nga ne xam-xam taxu leen faa jóg, taxut xam-xam taxu leen a jóg. Dañuy def pour commerce. Taalibe bu ci tuuti, boo la gën a tuuti, boo xoolee silibam fii, nafa bu ndaw a ngi fi, ci lay denc xaalisam. Xam nga ni kooku jàngiwul, mu ngi jël alali jàmbur di jaay, di jël xaalis. Boo waxee ñu ne sëriñ bi dañ leen a sas. Ñi nga xam ne nii parents yi jël seen doom yi joxe ci daara, nañuy contrôler seen doom yi. Doom boo ko jëlee yóbbu ko ci daara, war nga chaque fin du mois nga ut yére, ut lu muy war a lekk, jox ko sëriñ bi. Kooku won na la ne nii sama doom bëgguma mu taxawaalu. Mais boo jëlee doom jël ko sànni ko ca daara ja, xooloo seetoo, wocce ko sëriñ ba, sëriñ ba yi tamit du leen xool loxoy neen, parce que danañ añ, danañ reer, danañ ndëkki. Léegi su amulee lum leen di jox, nu mu leen di jox? Da leen naan dem leen yalwaani. Buñ demee luñ dem indi, duñ xam nan la ñuy amee li ñuy indi, duñ xam nan lañ koy indee de. L'essentiel na ñëw rek indi. Ah, Ngoone Caam, maa ngi dëkk Passoir Ndorong.
Maa ngi tudd Ndeye Sène. Waaw, mun nañu wax ne moom daw responsabilité ci la bokk, ndax instant yi moom taalibe yi bëri nañ et puis yar bi des na, ndax fi lañ nekk ci marché bi liggéey, jànguñu parfois daal, yaa ma gën a xam. Waaw, yaruñ daal moom, yu ci bëri day yàq la moom. Waaw, yenn parents yi xanaa ñu jéem a xam ne doom nawle la rek, bu la ko Yàlla dénkee danga ciy góorgóorlu. Waaw, mun na jàng alxuraan, mun na jàng leneen, mun na jàng xam-xam, te fekk mu ngi sa wet nga koy xool, parce que xale dafa soxla xool daal. Waaw, waajur dafa baax ci xale, nga téye sa doom di ko xool. Waaw, man daal loolu lay encouragé neen parents yi pour ñu def ko daal. Waaw, ndax doom nawle la daal.